Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Numéro 2 Jaxaay la duggoon daan fa ki nga xam ne mooy Yile Baba numéro 2. Ndeysaan. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Diggante ki nga xam ne moom mooy Lamine Golo numéro 2 ak Fils de Aldo. Ñaari xale yaa ngi noonu. Zambu Malika bëreegul. Après lay ñëw. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngay leetoo. Baa doon génn saako yi, Fils de Aldo. Attention. Lamine Golo day dem. Lamine Golo day dox. Lamine Golo day dox ci kawam. Attention, dóor, dóor, dóor na ko mu rëpp. Génn na saako ya. Attention, nañ ko bàyyi xel. Non, est-ce que am na? Nañ ko bàyyi xel. Lamine Golo nam defoon li nga xam ne mooy yile, loolu la bëgg a def ki nga xam ne mooy Fils de Aldo. Petit Niang bëreewul waay. Petit Niang fa la bëree tey. Ñu ngi doon arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante. Lamine Golo numéro 2. Lamine Golo numéro 2 ak Fils de Aldo, ñoom ñaar. Arbitre baa ngi wax ak ki nga xam ne mooy Fils de Aldo. Nee na ko taxawal nga bëre. Attention. Attention, daw na daje ko, daje nañu ñoom ñaar, takk na ko. Lan mooy xew? Lamine Golo yëkkati na ko, Fils de Aldo kal na ko, daan na ko. La ilaha illallah. Fils de Aldo daan na ko. Fils de Aldo daan na ko. Ndeysaan, daw na encouragé adversaire am. Eh eh, ay waay ji, ay waay ji, xale yi, xale yi nañ bàyyi lii. Ay bu rey mbër mi. Ndeysaan, adversaire ba la jëm. Waaw, ay frère lañu ñoom ñaar. Ma ngay encouragé, ndeysaan.